Gabon ci seen université ngir ñu mën a amal waxtaan yoo xam ni maanaam dana mën a àgg ci xoli waa réew mi. Loolee biñ jógee di ko waaj di ci dox ay jéego ba dox ci lu sori ba Gabon sax jàpp nañ ni day am. Bi ñu àndee maag sëñ Seexuna dem université Touba jataayoo ak sëñ Ahmadou Badawi, maanaam dafa gis ni xat goo xam ni mbir bi xat na ak li nu yor muy danoo yenu ñaar yu diis bëgg koo defandoo ci jenn jamono, maanaam ñu laf benn bëgg a àggale benn nii ngir sóobu ca ba ca des. Moo waral ren jii am na lu yees ci jataay bi nga xam ne moom lañ amal ci karawaanu Mayumba, mooy woo nañ journaliste yi télévision bi nga xam moo fi nekk ñun muy télévision islamique ñu tudde ko Nour TV nga xam ne ci jumaay ratib ji, ci jumaa ji nga xam ne mooy jumaay présidence de la République ji ci la bootu ak conseil supérieur affaires islamiques, ak télévision bi nga xam mooy chaîne inu Gabon, ak chaîne bi nga xam sax catholique yi moo ko moom mooy RTN. Ñoom ñëpp ñëw nañ fi ñu def ab conférence de presse wax leen liñ fi indi ñun lu mu doon ngir ñoom ñu jot ci. Loolu nag ñoon noonu lañ ko dara am ànd ak ñun ci conférence ba ñuy amal suba ba ñuy dem Mayumba ba ñëw. Liñ fi résumé lépp it luy mën a leeralal waa Gabon lii nga xam ne moom lañ fi dox si lu mu doon ak ñoom luñ ci doon. Bokk na ca xalaat yooya sax mooy ñoom Gabon lan la ñuy profité, lan lañ cay gisee seen bopp ci dund gi sëñ Tuubaa dundoon fi ak jëf ju réy jim jëf fii. Loolu am na ci mu nga xam ne mooy questionnement yi nga xam ni moom la sëñ bi wax fii nii ñoom seen bopp buñ ci gisee seen bopp tàbb ci, te loolu dëgg la ndax ki njëkk a doon ku ràññeeku ku dugg fii ci lislaami réew mi mi ngi tudd général Khadim Oya bi nekkoon chef d'état-major jébbalu di màggali Touba.
Waaw, dañ leen a woowul sax, waaye loolu am solo la ndax mën nañ cee am ay njëriñ yu bari. Ñoom tubaab bi am na lu ñoom loolu mën nañ cee profité bu baax a baax a baax a baax. Xaw ma xam nañ ko, xaw ma ko, te defe naa ñi ngi koy xam nag, ñu ngi koy xam tuuti tuuti. Ba tax na loolu rek ci saayir si daanaka loolu doy na leen, saayir si rek tourisme religieux boobu doy na. Bu boobaa nag di nekk benn bal ñaari petax. Waaw, ndax ñun ñaari petax yi mooy danañ ko jariñoo ngir woo leen ci diine ñu fekk nu fi, waaye ñoom it dugg ci diine ji wala dugg ci yoon wi dana leen jariñ. Muy benn bu njëkk bi. Te am ko moom bu ñu ko ci wutee itam am ko, ndax xam ngeen sëñ bi moom naka jekk moom dafa wax ne ki wut àdduna sax mën na maa jëflanteeg moom, ki wut àllaaxira it mën na maa jëflanteeg moom, ki leen bëgg it mën na maa jëflanteeg moom. Kenn rek laa mënta jëflanteel mooy ki nga xam ne ni ko sëñ Ba doon waxee ni ma yàlla def néew ko, te mooy ki nga xam ne bëggut a joteeg moom dara. Kooku nag wax dëgg yàlla loolu moom kooku moom loo mën a loo yéwén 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 nag ki bëggul sa dara soxlawul sa dara nag defe naa boo ko nar a joxee dem jox ko ki nga xam ne waaw. Loolu ci chaîne yooyu moo tax maanaam réflexion maanaam xalaat bi fi ma jógee tey damaa waxtaan ak ñaari gabono yu ma seet si, ñu wax ma seen yéene ci bëgg a dem Mayumba, seen yéene ci bëgg a dem Touba, seen yéene ci bëggoon cee jàpp ci liggéey bi ànd ko ak yéen lu bare bare. Ba tax na kooku sax defe naa wax na ak Baddo wala wax na ak yow, moo mujj woo seen Africa bi ngir bëggoon man bi ma ko waxee li ma ci daal di gis fi saasa mooy bu ñëwee ñu def ak moom benn plateau boo xam ne France lay doon. Moo taxoon ma bëgg sëñ Baye Dame def lu mel noonu ba bàyyiwuñ ko sax suba nañ seet ban waxtu, xam naa ne waxtu wuñ ko woo dana ñëw, nañ seet benn waxtu ci waxtu yi ñu xool nu ñuy def ba mu defal leen benn plateau bu ndaw boo xam ne dañ koy wax ci français teg ko ci rajo télévision Gabon boobu ñu wax Africa, ni ñu koy tegee ci télévision yi nga xam ne ñoom itam ay télévision religieuse la nga xam ne télévision yi diine la, yooyu yëpp ñu teg ko ci tàmbali nag bañ a bàyyi nag loolu, bañ a bàyyeeti loolu nag. Képp koo xam ne am na ci xam-xam ci loolu ñu fexe ba am ay émission ci surtout télé bi, ndax daanaka ñuy wax ñag yi ñoom télévision lu sore la ci ñoom, lu am solo la ci ñoom, ci biir réseaux sociaux yi itam lu ci am solo la, lépp ñu dugal ko ci biir. Bu boobaa itam loolu dina am solo.
Waaye faw ñu dañ koy gis télévision doo ko tàmbali di ko xool ba xam dem na YouTube, dem na fii, dem na faa. Bu ko defee bu boobaa loolu dina yombal yaatal gi. Ndax léegi jamono ji bu ngeen gisee jullit yi di jàmbat lu bari, kilifa yi di jàmbat, mooy réseaux sociaux yooyu dafa am lu ci lu metti lu ci nekk. Ndax loo wax ci lu baax mu dem ci, waaye loo wax ci lu bon mu dem ci. Te am na ñoo xam ne mënuñoo contrôler seen bopp ci yem ci lu baax li. Waaye nag boo mënta contrôler sa bopp itam, amoo ci pexe itam, ah nooy def? Da ngay yow itam da ngay taxaw rek xeex, da ngay taxaw rek yow itam di jóor rek, di jóor rek. Kon fu ngeen mën a amee émission télévision wala émission rajo na ngeen ko def. Gan gu ngeen am te ngeen xam ne kii am na lu mu xam ci sëriñ bi, na ngeen fexe ba mu dem ci benn télévision, benn rajo, wax fa lam ci xam. Te mu rawaate bu dee ko xam ne mën na ko wax ci français, ñu wax ko ci français, ñu di ko tasaaro, di ko def, di ko def diir bu gàtt. Ak léegi jamono ni mu yombe, tasaare ni mu yombe, tasaare xabaar ni mu yombe, ñu di ko jàmbat nun ci wetu safaan gi. Waaye it nag bu ñu ko jàmbat ci wetu safaan gi ba dañoo war a jóg taxaw nag ci wet gi ci des itam, ñu taxaw ca nun ca wet googee. Ndax lee dana jafe nga combat nga xeex ko, waaye boo ko mënta xeex itam nga ñëw ci wet gi ci des taxaw fa yow, fas yéene yow itam ba bu dem dikk, bu dem dikkaat rek. Waaw, bu dikkaat dellu rek. Waaw, bu ko defee léegi ñu jóor leen ko rek. Waaw, jóor leen xabaar yi, jóor leen xam-xam bi, jóor leen lépp li nga xam ne am nañ ko nuy ci lu baax, mu tasaaroo ni nga xam ne noonu la safaan bi di jéem a tasaaree seen, jàllee seen message, ñu xeex ko ba mu xeex bu baax rek. Waaw, ci man xeex rek la. Ñu ngi jégalu, maa ngi jégalu waat waxaat ci, xam naa amul xorom sax, waaye maa ngi ciy jégalu bu baax a baax.
Moom kay defe naa lépp sëñ Fallou, defe naa lépp baax na de, ndax réflexion la bu ubbiku rek. Waaw, loolu daaneel la. Maanaam bunt bi nga xam moom la sëñ bi ubbi, sëñ Baye Daam, bunt bi sëñ bi ubbi daa am solo, ndax dafa mel ni li fees ci xeli xoli nit ñi tey, loolu la waa Gabon, waa réew mi ci seen bopp moom lañ bëgg, mooy gën a gindiku ci sëñ bi. Ñun nag dafay xaw a mel ni ci njàlbeen daa mel ni dañoo jaarul woon ci école boo xam ne danoo jaaroon ca ndong ak daara ga, dikke fi noonu ak ay métier, mel ni ñoo xam ne wut képp moo ñu fi indi woon. Ci biir yoon wi nag, maanaam ñu suppi laabi fas bëgg a jublu feneen, mu muy doxalin wees wi. Kee toog ci bunt mooy sëñ Modou Mbène Gueye, jëwriñu daayira Batavia, yàgg fi moo sëñ Mame moomu fi bàyyi ko, ñoo fi léegi sëñ Xaadim doon sàkkul ak ñaan léegi. Daayira Batavia boobee moo ko tabax, ci njiitam lañ ànde, ñun ñëpp ànd ak moom tabax ko. Moom mooy sëñ Modou Mbène Gueye moo ne toog. Waaye ni ñu doon dundee fii ñun ak murit, murit toog naan kafe la, jàngi xasida, dajale addi yóbbu Tuuba. Ah, ca bu njëkk.
Ba ngeen di def loolu, boobu àdduna toll na foofu, boobu àdduna moo toll woon foofu. Ngeen ne siiwa raw, siiwa bañ a fàtte ak murit, siiwa bañ a fàtte keppaar ya, siiwa bañ a fàtte mag ña, siiwa bañ a fàtte waxtaani mag ña. Léegi nag waxtaani mag ñi ancré na ci seen bopp, sax na ci seen bopp, mën a doon ci dara. Loolu da ngeen ko weesu. Bu njëkk bi mooy boobu. Ñaareel bi itam, ku masaa ñëw da ngay defe ne boo fi amee 6 mois da nga am xaalis bari gàddu ko yóbbu Sénégal te doo dellusi. Boo amee tuuti nag mënoo ñàkk dem Sénégal, nga dem ba demee mu jeex, faaw nga dellusi waat. Ah, loolu la ñëpp yi def, ña nekk diaspora bi yëpp noonu la ñuy def. Léegi nag ginnaaw loolu moom Yàlla dogal na moo far nekk ba kenn ku nekk ci naan am naa fi 5 at, kii ne am naa fi 10, kii ne am naa fi 20 at. Kon léegi ginnaaw ak dëkk lay bëgg a niru nag, dëkk googu nag la nga defee ne moo mënta ñàkk sa dëkk googu da nga koy def, mooy ab woote mënta ñàkk. Léegi nag weesu ngeen loola, weesu ngeen kenn ku nekk rawaleetul boppam, xanaa leen na ci njaboot gi ak ñi nga xam ne ñoo ñëwagul foofu. Loolu ngeen war a tal fi mu ne. Waaye kenn du ci waxaat sama gëm sëñ Tuubaa, sama gëm diine, sama gëm sëñ Tuubaa fi laa toll. Ñëpp weesu nañ loolu, waaw, ñu bari weesu nañ ko. Léegi nag kon lu des mooy fexe ba rawale ñeneen. Am na ñaari mag ñu mas a waxtaan, mooy du ma siiwal seeni tur, waaye kenn ki
Dafa mel ne sëñ Maam Thierno bi ma ko dégloo mu wax ba pare, day mel ne gis naa jëmm ju nekk ci li mu war a ne, joo xam ne nii xam na jamono ni mu doxe di wax, te ñaar yooyu boole ko lu jafe la. Boo ko déggee da nga xam ne kii moom cosaanam garde na ko, ni jamono di doxe xam na ko waaye soppiwu ko. Te kilifa nag doon ko te am leadership yombut. Te man ñi ngi doog de jataayoo bu mel nii, waaye li may wax cours magistral la joxe. Waxtaanam bii maa ngi koy juñ sëñ Cheikh naa mën naa cee def commentaire yu dul jeex ndax dafa bari, waaye fi may tàmbalee si ñoo koy doxal nuñ koy doxale yitte ju kawe ak dogu jëm ca. Ndax lii mu wax nii muy yaatal ko, daxwa dañ koo bàyyee ñeneen ñi, waaye mbir moo bëgg mu yaatu faaw daxwa ngay def. Mën ngaa jël beneen baat nag, baatu arab bi xëy na ñenn dañ koy moomal seen bopp, waaye mooy fexe ba la ngay def la nga ne mu feeñ. Nan lay feeñe nag? Ci aw nit la jëm. Nit ñooña làkk buñ dégg, wolof lañ dégg wala séeréer wala lan. Kon bokk na ci ak nite ak lu logique, boo nekkee ci benn environnement lañ dégg nga koy wax ñoom, waaye na nga bàyyiwaale xel seen culture ak seen nan la ñuy percevoir, nan la ñuy comprendre li ngay woote ba mu dugg seeni bopp. Waaye nag li may gën a wax mooy par le comportement d'abord, mooy yow jikko ji nga yore jot moom ngay tàmbalee bala ngaa wax, waaye booy wax ba pare ñu gis ngay def loo xam ne safaanoon ak la ñuy def, loolu du baax. Kon day mel ne la sëriñ bi waxoon ne lu yàgg-yàgg dana feeñ, joxe na ci junj boo xam ne def nañ ci premier pas. Premier pas bi mooy français bi, ndax langue day lu am solo loo xam ne day mën a vulgariser mbir. Maa ngi fàttaliku sëñ Cheikh naa mi àndoon nañu sëñ Ahmadou Badawi, ma ko doon présenté américains yi may jàngal ak façon bi ma leen di jàngale xam-xam. Ci la may nettali ne ma mas nañ leen a yónni ci benn congrès international boo xam ne nii ba mu fa demee ñaseen yi la fa fekk, ñaseen yi la fa fekk. Waaye nee na ci congrès boobu la jël détermination ne faaw day jàng anglais, ndax ñaseen yi ñoo doon wax, ñoo doon làkk anglais, mbindi Baay Ñas yi ñoo ko doon leeral. Ñoom ña fa toogoon mënuñu woon a leeral mbirum sëñ bi ndax anglais rek la ñu waroon a mën a wax. Kon boobaa jàngal làkk bi liggéeyale ko sëñ Tuubaa du wàññi dara. Te sëñ Tuubaa nag nañ xam ne lenn lu ne am na ca loo xam ne nii ma nga ne mukk, lenn lu ne am na ko ci. Damay joxe exemple ci sëñ Fallou mi ngi denc loo xam ne nii mënees na ko valoriser ba ñu bari jariñu ci. Ndax bu dee gëstu ci wàllu tukki bi, bu ma ko liiree ci arab danaa ko xam, moom mii bu ko liiree ci arab ni mu koy xamee noonu laa koy xame, moom it ni mu koy xamee man it noonu laa koy xamee. Waaye nag dañoo war a reconnaître moom spécialisation bi mu ci am, am ma ko ni mu ko xamee. Ku ma laajoon Gabon danaa mën a wax, waaye nam koy xamee avec précision mënuma ko. Te xam naa ne mi ngi ciy bind. Pourquoi pas li muy bind proposé naa ko mu gën koo defar en arabe, man mën naa ko koo traduire en français et en anglais. Loolu jéego la boo xam ne buñ ko xeeb. Déjà maa ngi doon proposé sëñ Cheikhouna ak ñoom maam Assa, puisque dégg nañu anglais, ma ne ko mën naa bañ a metti, mën nañoo def benn table ronde boo xam ne nii man damay confectionner ay questions yoo xam ne en anglais, man danaa xam tonti. Table ronde boobu bu ko juróom doon fekke wàññiwul dara, ndax direct ba muy jàll àdduna bépp mën nañ cee jot, te la muy jariñ yow sax mën nga koo bañ a xam. Li am solo ci mbir mooy boo koy def na nga ko def ngir jëmmi Yàlla kese, te na nga koy defee na sell. Xam nga nit tamit mënoo, waaye damay joxe exemple, te bu ma koy joxe ci la ma xam laa koy joxe, te sama bopp jege na ma. Loolu mooy man damay jàngale xam-xam comme niñ ko xamee majaali sama kër, waaye en même temps bëri na ñoo xam maa ngi leen di jàngal njàngaleem Sëñ Tuubaa ci anglais laa koy defee, te à distance laa koy defee. Bëri na américain yoo xam maa leen feral ijji, ñii ñi ngi jàng ci man xam-xam Jawhar Nafis, te benn baatub arab duñ ko dégg, xanaa kay ci ñoom ñi nga xam dañoo bëgg dégg arab ma leen koy jàngal. Ci ngay xamee ne mbirum Sëñ Tuubaa am na njariñ mooy man ba ma koy tàmbali damaa façon jaayanteeg Sëñ Tuubaa ne lu ma man ci yaatal xam-xam ci li ma saraxagun danaa ko def. Boobu nag sëkkuma ci aw nit ñu ñëw. Ci ngay xamee ne Sëñ Tuubaa boo sellalee mu kii la, ñi ci ñëw ci man di jàng ku ma ci mas a teg bët amut.
Dem nañ ba ci ñoom ay lim yu boo xam ne dañ may jékki-jékki woo ne ma man bu ma bëggoon a jaayante ak yow nu may def, lii laa ciy am. Lu ne dama koy séq ak ñoom te mosuma leen gis, te ñeneen ña ngi cay jariñu ñoo xam ne xam naa gisuma leen sax. Loolu li ma ci bëgg a wax mooy muy ñun muy ñeneen, lépp looy def na Yàlla tax, ndax yow ki nga koy seereel am na bëti biir, bu sellee rek mu yokk sa mbir. Kon nag li sëriñ dañ caa war a jëm muy, ndax am na américain bu ma doon woo fan yi, xam lu ma jàmbat, man de damaa bëgg a jàng ci yow. Ma ne ko lu tax nga bëgg a jàng ci man? Mu ne man de daayira yi may dem ci États-Unis wolof rek la ñuy wax, day mel ñun boolewuñu ci. Jàmbat boobu man mënuma ko faj, li ma ko mën a faje mooy li ma xam, dégg naa anglais, ma jàngal ko ko. Tàmbali na démb rek ci mujj, ma ne ko nag am ma jot, damaa ñëw Gabon, waaye xëy na bu ma amee 2 jours gën a féex danañ mën a àggale. Kon Gabon gi war nañoo sentir ne ñoom am nañ Sëñ Tubaa, ndax Sëñ Tubaa daraam fortuit, li ñu naan c'est pas fortuit, mooy Mayomba la waxee ne mel naa ne jant. Pourquoi mu tànn Mayomba? Jant am na lu muy signifié ci njariñ, ci leeraay, ci benn fàng. Lu tax ñun ñu ne fi booba tey te néewuñ fàng? Du ci Sëñ Tubaa de, ci ñun ñii la. Loolu nag war nañ koo waxtaane, def ko en revue ba indi solution yi. Solution yi nag am na fi, waaye dox jëm ci rek a ci des. Maa ngi jég lu baax sëriñ bi.
Mbàkke man na sëkk li ma tax ah li ci waxati ah tubarkeel boo xasee daaneel. Waaw, xam naa sëñ bi ci kaw ndigal li rek, waaye li mat a wax lépp, li mat a wax lépp wax ngeen ko. Day mel ne su ma digloo sëñ Maam Thierno li mu tënk fii liggéey bi war a fi mu toll ak fi mu war a jëm ak li ci bàyyi daam teg, day mel ne sëñ bi moom fekkoon na mu bàyyi woon xel loolu ci ay mbindam, ndax ci xasida yi gis nañ ci xasida goo xam ne léeg-léeg dañ koy faral di jàng lu bari ci àll bi, maanaam ci diaspora bi, rawatina ci daje yu mel nii, muy Europe, muy Amérique, muy fu mën a doon, te xëy na duñ ci def taxaw seetlu, waaye loolu lépp buñ ko seetantalee bayit bu njëkk ba képp rek dana firi seen wax yu am solo yi ngeen wax, mooy inni uxaatibu nasara turra fi ardihim li maliki muttarra. Xam na dañ koy jàng mu neex lool, ñuy daanoo ko jooy, waaye ndax danañ def maanaam waqfatu ta'ammul, te taxaw ci waa settantal ko, analyser ko, jàngale ko ak jëm koo appliqué. Sax sëñ bi dafa ne inni uxaatibu nasara, booba mi ngi ci seen biir, yoo xam ne danaa wax ak ñoom, maa ngi wax ak ñoom, waaye danaa wax ak ñoom, ndax uxaatibu maanaam fi'l mudaari la, mën na nekk xaadir ak mustaqbal yëpp, mooy loo xam ne présent ak futur. Maa ngi wax waaye danaa wax it nag ak nasaraan yi fi ardihim, ci seen suuf. Nga xam ne kon foofa kon maanaam jëlale na Gabon, ndax booba it foofa fii seen suuf la, seen suuf la, waaye nag suuf si ëpp na fi ndax dem na ba Europe, ba États-Unis, fu ab tubaab nekk rek. Te bi waxee loolu ba àggal daan ne waxtu wi may wax ak ñoom loolu, li bàyyi daam wax ne lépp lu ñu ci def nañ ci jiital Yàlla, sëñ bi da caa bàyyi xel. Li maliki muttarra, ay xaala kaw nii muttarra li maliki. Waxtu wi may def discours boobu di leen woo, di leen daawa, bu fekkee dañuy jëfandikoo baatu daawa bi, di leen woo ci Yàlla, su ci suñ borom rek laa jëm, ci moom rek laa wéeru, moom rek laay soxlaal, ci moom dong daal laay dimbali ko. Ñu ne ko waaw, ñooñu boo leen di woo di leen daawa wala nga di leen di xëcc jëme ci lii nga nekk, loolu lu mu doon dëgg-dëgg. Moo tax moom ci am njàngaleem dañ koy gis ci ay mbindam, bu dee bu amee benn message bu muy jàllale, ñi war a recevoir message bi day wax ak ñoom directement, du ko jaarale, maanaam du am intermédiaire. Ci misaal bi muy wax ak ndaw ñi ci tasawudu sixaar, newul yéen waajur yi kaay leen ma yónni leen ci doom yi, ci tutànk yi, newul yéen mag ñi kaay leen ma yónni leen ci tutànk yi, dafa ne yaa ayyuha sibyaano, daf leen a adressé message bi, maanaam wax ji dégg nga directement mubasharatan, yéen ndaw ñi. Fii itam bi wax ak tubaab yi jaarelu, donte arab lay làkk, waaye li mu bëgg, message bi mu bëgg ñu jot ko, da ko wax mu leer. Tayaqanu bi annani lillahi abdun xadimun Li rasulillahi. Te loolu dong mooy daawa bi nag, maanaam contenu daawa bi, woote bi, li sëñ bi di wax lépp ne ak sëñ daam nañ woo waa réew mi jëme leen ca loola. Sëñ bi jiitu na ca moom woote ca. Kon ñun dañuy jéem a jël woote sëriñ bi jéem ko contextualiser rek, maanaam fexe ba mu dëppoo ak jamono ji, waaye itam fexe it ba maanaam lam laaj ci ay jumtukaay muy làkk, ndax làkk dañuy wax ne mooy langue d'intégration. Pour nga mën a bokk ci aw xeet, pour nga mën a sallallahu alayhi wasallam sax moo ko jàngale woon ne boo jekkoo làkk ko aw xeet mu mucc nga ci seenub jëw. Nit ki moom boo xasee dégg làkkam rek moom dootu la mën a tee jëw. Te ginnaaw mooy maanaam miftaaxu al indimaaj, mooy caabi ji nga xam ne nit ki ci lay jaare ba mën a intégré wu ci aw xeet. Te bu ñu waxee intégration du caagee nag assimilation, doo jël yow yi nga baaxle dem maanaam seeyal ko ñoom ci nga xam ne baax lañu ko, waaye da ngay jël li nga baaxle yow, jël ñoom lañ baaxle ngeen boole. Dëgg la, waa réew mi am na ci ñoo xam ne du ñu ay jullit, waaye rek am na ci teewul ñu am ay valeur, am ay aada yu baax nangam. Su ko defee nag waaw ñu jaxasoo ak ñoom. Sëñ bi sànq am na suñ mbokk yu baax yu mu tudd, gis nga ñooñu xëy na bëgguma xuus bu baax, waaye maanaam falsafatu daawa ñoom dañ ko bàyyi woon xel bu baax a baax, maanaam philosophie woote. Xam nga sallallahu alayhi wasallam ci daawa daan na dem bay denc ci juif yi, di denc sax ci jëng nasaraan yi, xataa ci copte yi sax jël na ci, waaw, muy maaril xibtiya. Loolu ci falsafatu daawa la bokk. Ñun nag xam naa foofu àgguñ fa sëñ moom dem waaw parce que damaa gis suñu kilifa, waaw, waaye naa yem foofu rek. Waaye daal moom wax ji fii am na solo lool, am na solo ba nga xam ne jàpp naa ne ginnaaw maanaam wax bi am na, mooy ñu ngi koy bàyyi xel, ñu ngi koy xalaat, te maanaam kilifa yaa ngi ciy wax, borom xam-xam yaa ngi ciy gëstu, ni ko sëñ Seex waxee léegi, yéen a ngi dox jëm ci loola. Jàpp naa ne kon mel na ne ñu ngi ci yoon wa. Sànq bi ñuy jëw rek maa ngi koy tudd, ma ne pourtant day am na ay kàngam yu mag yu bokk Gabon yoo xam ne bañ jógee ci yoonu murid yàggoon na ba tudd Xaadim Oya bi moom yi. Am ñu laaj ma sax léegi moom fu mujj anamu, waaye waaw. Léegi nag mu des leneen nag, mooy bu ñu leen wooyee bañ ñëw nag, maanaam par comportement bi sëñ bi ba ndax Cheikh Mourtala ci Italie waxoon na ko, ne woon na tubaab yii ngeen nekk ak ñoom, di jaxasoo ak ñoom, di liggéeyandoo ak ñoom yëpp, na ngeen fexe ba li ngeen ne na ngeen doxee doxin woo xam ne ci jikko ak jëflante bu rafet, ñoom ñooy demal seen bopp ba xemmem li ngeen nekk ba ñëw tàbbi ci. Nga xam ne su boobaa sax yow du jar ngay ñëw naan ko kaay dugg ci yoonu murit wala kaay nanga wala sëñ Tuubaa nii, da lay gis yow xemmem la, xemmem sa jikko, xemmem sa comportement, ne waa yow foo dëkk. Am na ma daa joxe misaal, dama dem Afrique du Sud, ngeen baal ma, xam naa sëñ bi yaa ma jox kàddu gi, waaye buntu yi fii day ubbeeku moo tax, waaye exemple laay joxe rek. Ca Cap, maanaam Cap de mon Espérance, dama faa fekk ca daayira ba, xëy na ku dem Afrique du Sud da nga ko xam, benn maanaam sud africain boo xam ne ay cosaanam sax ñu ngi bàyyi koo Inde. Xam nga boo demee si foofu Afrique du Sud am na ñoo xam ne seen cosaan foofu la jógee. Koo xam ne dañ maa ko maanaam présenté, mu ne ca daara, mu ne ca daara ja ca kër Sëñ Tuubaa di jàngale alxuraan, dégg wolof lool nag. Ñuy waxtaan, mu ne ma man Touba sëñ Saliou lañ ma joxoon, mu boole ma ak sëñ Mourou Maam Bousso imaam, mu jàngal ma alxuraan ba ma mokkal, bind sax kaamil. Sëñ Saliou ne ko na nga bind kaamil, da ko wax sax ne ko na nga bind ñaar, benn bi nga jox ma ko, benn bi nga jox ko sa baay. La indi loola ci comportement la jaare. Dégg nga ne waaye day wax wolof, mu ne ma fi mu te du mag di xale, du maanaam du mag moomu noonu. Waaw, nee na te jàng na ba jàng téere sëñ bi ba ci Masaalikul Jinaan jàng na ko. Mu ba laajee lu waral lépp, mu ne ma nag ñu ñoom waa daayira bi sax ñoo wax ki kilifa ya fa ne ma baayam mooy def léeg-léeg bu ñëwee ci kër sëñ Tuubaa gi, gis ñi fi ne, gis mag ñi ak mbooloo mi ni ñuy dajee, ni ñuy waxtaane, juboo gi nekk suñu biir, amul jafe-jafe, kenn mës ñoo dégg ci dara. Mu ne waaw yéen ñi, yéen maanaam yéenay ñan? Ñu ne ko ñun de ay sénégalais lañ. Fa ngeen dëkk Sénégal? Ñu daa ñu bari ñu ngi dëkk Touba, ñu dëkk Dakar nangam. Waaye yéen kan mooy seen wéeruwaay? Ñu ne ko ah ñu ne ko ñu wax Cheikh Amadou Bamba. Mu ne kooku mooy kan? Ah yéen kat damaa gis ni ngeen bëgganteeg, ni ngeen di àndeeg, ni ngeen maanaam socialement daal ni ngeen di dundee daal, man neex na man daal, xam naa ne man sama bopp man wees naa man maanaam mel ni yéen, waaye am naa njaboot, sama doom jii daal laa bëggoon ngeen fexe ba mel nii ngeen mel. Sëñ bi da ngay seet loolu. Ah nee na ñu ne ko ah ñu ne ko loolu kat pour mën a am faaw kon da ngay fexe ba maanaam ba mu dem foofee. Ñu mun leen ah loolu kay wut jafe-jafe.
Waaw, nga xam ne moom moo nett nee na bi nga xamee ne bàyyam décidé na ne faaw day ñëw Touba, andi ko Touba, maamam dafa taxaw lànk ne ko doo dem, ndax dégg na Afrique nangam, te ñoom xam nga xam ci Afrique lañ bokk sax, waaye seen xëy na maanaam esprit tubaab bi, waaw, jàpp nañu Afrique de l'Ouest boobu boo fa demee nangam nangam. Waaye papa ji ne ko daal faaw day dem rek. Nga xam ne maam ji kon da ko ne kon da ngay bàyyi kon mayit ma dagg bi ànd ak moom dem xool ba xam nu mu fay nekkee. Nee na ñu ànd ñëw ci sëñ Saliou, gisee sëñ Saliou da ko gisee bëgg ko, sëñ bi daal koy sopp muy ndaw. Mu ne ko daal damaa bëgg daal mu ne fi ngir li ne ci sa maanaam sa njaboot gi loola ne ci moom. Sëñ bi daal di koy téye nag, dawoo sëñ Modou Mamoun jox ko sëñ Modou Mamoun Bousso. Kooku fi ne Mouhamed la tudd, wa fi ne tabaarakallah, maanaam lu ñuy jàng ci alxuraan jàng na ko, lu ñuy jàng ci xam-xam lu ci bari jàng na ko ci téere ba noppi doon murit te ba noppi téye itam identité bi itam nag. Waaw, loolu yaakaar naa ne xëy na ci comportement bi rek laa doon wax. Sëñ Mourtala na ngeen fexe ba gis seen jikko yi, sëñ Ba daam wax na ko, wax ji baax na lool, waaraate bi baax na, maanaam ak noo ko mën a defee, waaye nag fexe ba jikko ji nag, jikko ji ñu amee macha allah, doxinu murit wi ak doxinu jullit wi nekk loo xam ne day maanaam contaminé ñeneen ñoo xam ne yéen a bokk atelier ba, yéen a bokk usine ba, yéen a bokk daa nangam ba kooke nag mujj nag xemmem yow li nga nekk ba ñëw nag seet fi fekk si la. Kon sëñ bi jàpp naa ne daal lii am na solo lool macha allah.
Man de xaw ma dinaa ko sañaatam déet. Ma ne xaw ma dinaa ko sañaatam déet de. Danaa ko sañaat. Xanaa sant sëñ Fall, ma ne dinaa ko sañaat ndax sañaat naa cee tegaat yeneen kàddu. Maa ngi jégg lu baax, waaye ñaa ngi sant sëñ Fallu. Li lépp itam nii rek la war a demee. Débat la, ndax booy wax looy wax rek keneen am na ca xam-xam boo xam ne boo ko yaatalee rek mu génnee ko, moo gën kenn di wax, parce que kenn kuy wax ku nekk da ngay fàtte. Waaye bu fekkente ne nag boo waxee la nga fàtte sa moroom mën na koo fàttali ko wax ko, jataay bi day riche, day mujj am solo. Sëñ Fall, li nga wax am na solo. Mag ñi xakee daa nañ ko def, daa nañ denc jigéen ngir nooyal aw xeet, ngir xëcc aw xeet. Cheikh Ibra daawul denc ay ceddo, ah daawul am xakee ngir nooyal xeet yi, te du moom dong, yaatu woon na. Muy benn. Ñaar bi mooy li nga wax ci mbirum kooku. Daaw bi ñu demee ci journée xasida bi ci Italie, bi ñu demee dañoo tàggu maire bi, tàggu alkaati yi, tàggu police, tàggu gendarmerie, te ñoom defe naa ne nuñ leen di wooyee di sax xaw ma carabinieri déedéet. Waaw, léegi déet bi may wax sax Espagne la, xaw ma guardia civil, xaw ma daal. Sëñ Fadou, gendarme yi nuñ tudd ci Italie, ci Espagne, gendarme yi nuñ tudd ci Espagne, gendarme ak ñan déet carabinieri ak kan, waaw, guardia civil yi. Léegi dañu leen tàggu ne leen suba dañuy def lii, def lii, def lii, def lii, ñooy leen kon noo ngi fi di leen déglu. Waaw, heure bu lu ngeen ci am soxla rek. Bi ñu xëyee ba mu naaj ba midi weesu dégguñu dara, ñu taal seen oto ñëw ne ñun waxu leen dara, ñu ne ko dara fi xewut, dara fi xewut, waaw jàmm rek a fi xew, waaye ginnaaw dara xewu fi, soxla wuñu leen, waaye nag kaay leen ñu ñëw ñu jox leen ñu lekk ba suur naan ba màndi, ñëw leen dem leen, bu ñu amee bu ñu leen soxlaa daañu leen ko wax. Duñ leen soxla parce que barabu jàmm la, kenn ku nekk sa bopp la gënal sa morom, mooy xew fii mooy xew feneen. Kon alhamdulilah, loolu Sëñ Tuubaa moo ko def ci xol nit ñi. Lu baax ñëpp a ko xam. Ki nga xam day dund ci valeur, tudd nga léegi baatu valeur boobu, maanaam valeur, maanaam nit koo xam dafay fonk ay valeur, fonk juddu, fonk lu baax, fonk daraja, fonk maanaam doyadal tuuti lu tuuti. Loolu dafa am ci nit ñi, ñëpp a ko bëgg, lu baax ñëpp a ko bëgg. Loolu rek lañ seetlu ñoom ba tax ñuy wax loolu. Amoon na benn commandant boo xam ne dégg nga sëñ Bassirou moo wax ne am na commandant boo xam ne dañ ko biñ koy jébbal sëriñ bi, jébbaluñ ko woon lu dul dara ngir bëgg mu sonal ko rek, mettital ko, waaye dafay seetlu sëriñ bi di ko seetlu ba mujj moom buy tukki day jël soxnaam dénk ko sëriñ bi, jël soxnaam dénk ko sëriñ bi ne ko, jël soxnaam itam ne ko loo am problème na nga dem sëriñ bi mu dimbale la wala mu ñaanal la. Fii ci géej gi, waaw, fii ci géej gi, fii ci géej gi, maa yomb la wala lambar na en tout cas. Ne ko boo soxlaa chef bi nga xam ne moo mujj moo yoroon camp bi, moom la sëñ soxla, moom la commandant bi mujj dénk Dénk soxnaam sëriñ bi. Moom bu tukkee sëriñ bi lay dénk soxnaam ngir bëgg mu di ko jàppale ak mu di ko digg ak di ko dénk. Bu soxna si amee problème sax moom mooy ñëw kalaame ko ci sëriñ bi. Ah, loolu mu doon comportement. Kon lu baax ñëpp a ko xam, ñëpp a ko bëgg. Kon loolu lu am solo loo xam ne moo tax ma naan leen nañu yaatal rek. Waaw, ba bu ñuy ba di dem di dem ba nga xam ne day mujj bu ñëwee fii Gabonais yi danañ tax kenn du fi xaj sax. Loolu te loolu xaj na ci, bu leen ci xeeb seen bopp, bu leen ci xeeb woote, bu leen ci xeeb dara. Daawa dafa am solo, sëñ Fallou leeral na ko bu baax ci suñ mbokk yooyu. Loolu lu am solo la. Li ci topp nag mooy jigéen ñi dama leen tuddul benn yoon. Waaw, soxna Maam Asta ak soxna Batoor, soxna Batoor ak soxna Jaw si fi ñëwoon léegi. Waaw, yéen ñëpp rek ak soxna yi fi nekk yëpp ñun nuyu leen. Soxna Isa sunu bàjjan ñu ngi koy nuyu, soxna Maam Isa ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp nag, di leen siyaare bu baax, di leen soññ bu baax, di leen wax ne lii ñuy wax ñëpp a ko bokk, amul góor amul jigéen. Innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati wal qaanitina wal qaanitaati was-saadiqiina was saadiqaat, ni ko Alxuraan waxee, ñëpp a ko bokk. Kon nag na ngeen xam ne liñ fi wax lépp kenn génnewu ci ndaw, kenn génnewu ci jigéen, kenn génnewu ci kenn. Ñu ngi leen di sant bu baax, leen gërëm bu baax, leen soññ bu baax. Jaay leen jëf. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaw, na ñëpp tàllal ñu ñaan ba suba ak jàmm insha Allah. Allahumma amin, allahumma amin Mbàkke, allahumma amin, allahumma amin, allahumma amin Mbàkke, allahumma amin, barke borom Tuubaa. Baax na, kon jërë ngeen jëf. Bu subaa rek 15 heures na ñëpp dajee ca salle ba. Soxla nañ nag képp kuy commission culturelle ku ci nekk soxla nañ la bu subaa boo xëyee rek ñu dajee ca salle ba, ndax am na lu ñu war a defalaat. Ah, suba ci 11 heures mboolem ku nekk ci biir commission culturelle bi ci kàddu yi sëñ Massamba Gueye jëwriñ nañu dajee ca salle ba, ngir am na ay notaal yi ñu fa war a def. War nañoo defar siège ya, war nañoo lal tapis yi, war nañoo defal placement ba nga xam ne bu mbooloo bi ñëwee rek dañuy tàmbale liggéey bi. Ko képp ku nekk ci culturel ak logistique bu subaa ak sécurité soxla nañ la ca salle ba ak képp ku mën a jàpp ci liggéey bi. Kon baax na, jërë ngeen jëf. Waaw, kon waa organisation ak mboolem koo xam ne mën naa jàpp ci liggéey bu subaa ci 11h nañu jegee ca salle ba mën a teel a pare, ndax gan bu ñëwee rek liggéey mën a tàmbale. Kon baax na, jërë ngeen jëf.
يا خيرا يرود من بطخا أمتني حتى دخلت برزخا فليهب عن كل سوء برزخا يا من يلين كل تود سمخا.
Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul. Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul. Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul. Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul. Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou.